Ni leen ko waxee ba tey, ñi ngi fii ci fi nga xam ne mooy Cambérène, ñu gunge si fi ki nga xam ne mooy Père Balla Gaye numéro 1, mu war a nekk këram gu mujj. Ñuy ñaanal suñ borom, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, rëcc lu mu doon def ci àddina. Témoignage yi nii am nag, kii ñu taxawal mooy Balla Beye numéro 2. Yan témoignage ngay am ginnaaw ban la nuyoo ci Père Balla Gaye?
Waaw, balaa ñuy wax dara, ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, ñu ngi ñaanal sunu papa Balla Gaye, fii mu jógee, yàlla na fa mu jëm, yàlla na ko gënal fu mu jógee. Di ko ñaanal, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Man li ma mën a wax si moom mooy champion la, nit ku baax la. Man moo ma njëkk a yóbbu mooy bëri drapeau chef de l'état.
Ndeysaan.
It may na ma chance bëri ak man. Kon kooku nit ku baax la. Lu ma xam si moom daal mooy fulla ak fayda ak jom ak bëgg lu muy def. Foo ko fekk ma nga ca atelier am toog. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla yent beeg Serigne Touba, yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak Baye Laay mu nga xam ne moom la gëm. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, suufu Cambérène yàlla na oyof ci kawam. Bi jaay Rasulullah sallam.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, di ngeen fi gis ku nekk, ndax ki dem moo toll noonu. Père Birahim Ndiaye ngeen jàkkaar lool, mu muy wóllëreem, di xaritam, di léppam. Yan témoignage nga ñu mën a defal ci Père Balla mi dem?
Waaw, gannaaw bi ma waxee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ci borom bi la jóge woon, ci la bi la delluwaat. Ñu koy ñaanal njëgalu borom bi rek, di sàkku ñu may seetaan tamit. Kenn ku nekk boo déggee sama kàddu rek nga jàngay lixlaas, ñaanal ko mu dëggalu borom bi. Parce que alxuraan, alaxira, njëgal borom, yërmande borom bi rek fa am solo. Kon yàlla na ko Yàlla jégal, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Njaboot gi fi bàyyi, yàlla def ci ñoom barke. Def dara raw ci nag ñu am diine te njubu te jub te am diine. Yàlla defal leen ko. Mais nit ko woon ku baaxoon la, ku nitu jàmm la woon. Dañ daan kaf, di ree, di fo, di waxtaan. Fu ñu dajee ay adversaire la ñu woon, waaye du ñuy ennemi nag. Noonoo wu ñu woon nag. Waaw, parce que lu mu mës a xewle këram damay dem, lu xew sama kër dama fa daan ñëw. Bi sama yaay gaañoo ñëw na jaale si ma. Su may samay xewle sama kër dama ko yëgal, day ñëw. Lu mu xewle këram te yëgal may dem naa ca. Waaw, kon nag foofu laay mën a yem, parce que nit tamit bu génnee àddina tamit bu nga bañ cee yenu bàkkaar, waxal la nga xam, yem ca fa nga xam. Waaw, may du ma toog di seede loo xam ne lii leneen loo xam ne lii xaw ma ko moom, loolu du ma ko seede.
Mën naa ne ngeen nekkoon ay maas. Lan ngay fàttaliku ci lu ngeen dund yéen ñaar?
Waaw, dund jàmm ak salaam rek. Xam sama bokkuñu woon écrit, dañu ay adversaire la woon, dañ doon daje ma ak moom daje yu metti nag. Daje ay takkusaan yoo xam ne tey jii mu ngi mel ni nga ne boole naa Balla Gaye ak Modou Lo wala boole naa Modou Lo ak nangama diw. Jamono yooyu Fass ak Fass ak écurie Walo noonu la demee woon jamono yooyu. Waaw, loolu lañ daan daje, jamono yu metti lañ daan daje nag. Waaw.
Waaye teewutoon mu rafet rek.
Waaw, mais fu ñu daje kafree waxtaan, mais adversaire la ñu amoon, mais amuñu woon ennemi. Ñun niñ daan dund mooy ku ci am xew sax da ngay ñëw yendul ko. Waaye amuñu léegi nag, noonoo bi dafa bari ci affaire mbër gi. Te lii rek la, fii la ñuy mujj ñun ñëpp. Comme fii la ñuy mujj nag, nañ ko rafetal bala ñu fay agsi. Am déet. Léegi nag bu njëkk nag ñun amuñu woon noonu. Ku ci xew la ñëpp lay wuy si, bu la loolu passé lépp jeex na. Ñun ñëpp ay gaañ lañu.
Loolu nga wax de war naa junj benn ndénkaan sa doom yi nekk ci làmb ji.
Waaw, ñu nekk benn nag, xam ne li ñu yor ay jaarwaal day jeex. Luy jeex la, lu ñuy nett dong la. Kii ma taxawal tey xam na li may wax. Adversaire la ñu woon, ñun lépp la ñu woon tey ji. Waaye tey ji mujj gi fu ñu mas a dajee kaf ree waxtaan. Nangam naa koo gis dajee mu yor tak sax te bu doon supporter 15 da ngay xam ne kii supporter Balla Gaye la wala supporter Alioune Fall la wala Daouda ak nangam, waaye da koy siif mu yóbbu la far force. Dégg nga li ma la wax? Kon yooyu xam nga loolu jàmmoo ñu woon. Bi lamb jotee nag dañuy mel ni ay gaynde, mais bu lamb jeexee rek ay waay lañu. Loolu moo am solo.
Jërëjëf père.
Waaw.
Jërëjëf père.
Waaye noonu ba kenn du laal moromam, yooyu ay musiba la. Ci ñun ñëpp ci lii la ñu mujj rek. Waaw. Sama waay, sigil digaale waay. Gëj naa la gis. Sigil ñu bokk waay. Yàlla ko Yàlla xalaat. Wallaay léegi lañ
Ban témoignage?
Yal nañu Yàlla taas seen barke. Parce que suñu papa yu baax lañu.
Nitu neen la.
Billaay walaay wa taala, ba Balla it waxi nopp. Yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Yéen tamit yàlla na leen Yàlla taxaw ci métier bi ngeen di def, Yàlla jàppale leen ci daraja yonent bi, ndax ku baax rek mooy xam ku baax. Ndax sama papa mi Ibrahima ku baax la, ndax lu baax li mu wax dafa am moroom wax ko. Kon yàlla na leen Yàlla jàppale ci daraja yonent bi, ndax ñun papa la moo ñu yar, mooy suñu papa, moom la ñu xam wax dëgg Yàlla. Kon yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñoom tamit yàlla nañu Yàlla bàyyi seen kanam ci daraja yonent bi, mu ñu yàgg ñoo tete ci daraja yonent bi. Yéen it Yàlla jàppale leen bu jaay Seexul Xadim.
Jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi, ba tey niñ leen ko waxee, ñi ngi yéen a ngi ci rob bi nga xam ne mooy Père Balla Gaye numéro 1, Aline Seye numéro 2 ngeen jàkkaar lool. Aline, ginnaaw bi nu la nuyoo, yan témoignage ngay def ci Père Balla?
Waa Cheikh bi, ñu ngi lay ziar. Gannaaw baaton auzu billaahi mina seytaani rajim, dañ naa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun rek, di ñaanal sunu borom sunu père Balla Gaye bi nga xam ne moom moo dëdd.
Sunu borom xaare ko àjjana yi kawee ci barke Seydina Mohamed, atte ko ci yërmande. Waaw, li ma mën a témoigner ci Baye Balla moom bëri na, wax dëgg Yàlla, ndax sunu papa la woon, sunu xarit la woon, sunu taxawaay la woon, sunu lépp la woon, wax dëgg Yàlla. Ñu nekk ay xale ci kanamam, mu yàgg ñoo tàggat. Kon loolu loo xamante ni la mënuñu wax lu ëpp loolu. Ñu koy ñaanal sunu borom mi nga xam ne moo am yërmande jéggal rek, sunu borom jéggal ko, xaare ko àjjana ci barke Seydina Mohamed.
Booy fàttaliku jaar-jaar bu la gën a marqué sa digganteeg moom.
Waaw, jaar-jaar yi ma gën a marqué sama digganteeg moom mooy jamono ji nekk ci écurie bi rek, écurie bi école bi ñu nekkee benn. Ku ci amoon combat day ñëw, même bu dul ngeen bu day xëcc tubéy blouson ba ci kaw ñëw di bëreeg ñun. Xanaa ci at yi ci ginnaaw soxla mënatul loolu moo tax mu kii, mais loolu yëpp waaw seq na ko ak ñun. Waaw, doon ñu téyel gant di defal duñu defal lépp daal. Ñu koy ñaanal suñu borom Yàlla na ko xaare àjjana ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf. Waxe ba tey ñi ngi fii ci armel yu Cambérène, gunge si fi suñu père Balla Gaye numéro 1, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko, xaare ko àjjana, yeesal yërmaaneeg njëggal ci kawam. Ketchup, ginnaaw ban la nuyoo, yan témoignage ngay def ci père Balla?
Waaw, Père Balla moom neex naa témoin, ndax koo xam ne la yiwoon na, gore na, baax na, dëddu na àdduna. Doomam Yuusu la yemale xale yi nekk ci école de lutte am, xale yi nekk école de lutte Mor Fadam, xale yi nekk école de lutte Mohamed Ali, xale yi nekk école de lutte Ndiaga Sarr, ñëpp la yemale woon. Kon tey dañu koy ñaanal rek fi mu tëdd Yàlla xaare ko àjjana te yéexe ñu ay saraxam yàgg ci loxoy njabootam ak ñëpp, ñun ñëpp. Ah, Yàlla defal ko jàmm daal, ndax paa bu yiw la woon, ku gore la, ku baax la. Ndax xam nga ni tey bu ñu nee école de lutte moom moo ko njëkk ubbi Géejawaay, réussir ko nag, defar ku mel ni Balla Gaye 2. Te ku defar ku mel ni Balla Gaye 2 moom deseetaloo dara Sénégal, ndax mi ngi dimbali société bi, mi ngi jàppale réew mi. Waaw, noonu la demee.
Lan nga mën a wax fu ngeen jaar sa digganteeg moom, ban jaar-jaar ngeen mas a am bu la marqué?
Waaw, man moom paa bu baax la, jàmm lañ sekkoon, salaam. Xam nga mu bëggoon ma nag, ndax man doonuñu woon gise lu bari parce que man en étranger laa nekk. Mais su ma mësaan ñëw damay ñëw place am, dama koy romb foofu. Xam nga, te bu ma gisee dina ma nemmeeku, dina ma jàppee ni doomam Yuusu. Waaw, loolu rek moo ci am solo te mi ngi ko doon def. Te man tamit maa ngi koy ñaanal fi mu tëdd Yàlla defal ko jàmm.
Jërëjëf kon.
Jaajëf, jaajëf.
Kii ni leen ko waxee ba tey ñi ngi fii ci armel yu Cambérène. Tonton Pathé mii nu jàkkaar lool nag, moom ak Balla Gaye ñoo bokk ndey ak baay. Yan témoignage ngay def ci Père Balla?
Balla daal témoignage moom nit ku baax ku yaatu la woon, ku amoon njëriñ lool, parce que daal koo fi gis am na ak Balla relation. Fii ñu ngi fay gis ñëpp am na fu ñu jaar ak Balla Gaye, nit ku yaatu la woon daal. Bañ na ko même këram añam wala reeram ñu fa dëkk ñi sax du seen loxo di mën a jàll quoi. Ndax bëri mbooloo bari na ñu jaar si moom nga xam ne kenn mënu la ko nettali daal. Loolu daal lu ñu xam si moom, ku yaatu woon la, ku baaxoon la, ku amoon njëriñ la aussi quoi. Waaw, man bari na ñi nga xam ne sax ñoom sekkoon njëriñ parce que man Mbour laa fiite quoi, man Mbour laa dëkk. Donc daal kii mooy entraîneur ma nga xam ne depuis moom bu muy bëri ba tey kii moo ko daan entraîné. Ñu koy wax Ousmane Ndiaye. Moom dana xam lu bari si moom. Léegi nag moom si yaakaar naa si Balla Gaye 2 bi la war a nekk.
Maa ko yor man
ñoom ñëpp moo leen yor.
Yan témoignage ngay def ci moom?
Témoin bi daay mooy dee bu ñëw rek. Mu bett ñu nag lool, waaye nag dee du jaas, warul bett kenn. Ne dee buntu kër gu ne dina ko fëgg. Ku xamul ku kenn xamul kañ la ak fan la. Kon kii su demee ñun ñëpp la demal. Samedi bii di ñëw la ma bàyyi la doomam, maa ko waroon a maye. Te gis nga lu Yàlla def, nii la ko Yàlla nangoo, nii la ko Yàlla gënal. Sëriñam nag moo ko woo, ñu indil ko ko ci Cambérène. Kon suñu xel war naa dal ci Balla Gaye. Balla Gaye dafa tekki ngembam dëddu àdduna. Boo ko demee boo xool ku xamul Balla Gaye bu njëkk ak léegi nga xam ne dafa tekki ngembam rek dëddu àdduna. Kon ñun ñëpp la demal. Yal na Yàlla wàcc yërmande ci kawam ci dara yonent bi. Man na demal na ma man. Jërëjëf.
Jërëjëf. Jëf mbokku internet yi, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu nag bu ngeen ko déggee, suñu papa, suñu kilifa, nekkoon nit ku baax, muy Père Balla Gaye 1, moom la suñ borom jël tey mu wàññeeku. Ñu ngi fii ci armeelu Cambérène yi, ñu war koo taxaw, war koo denc, nekk ci rob bi. Ki ngeen jàkkaar lool nag di kenn ci moom, di doom, di lépp ci moom, muy Sa Thiès. Sa ginnaaw bi nu la nuyoo, yan témoignage ngay def ci Père Balla?
Waaw, dañuy santaat Yàlla bu baax a baax, parce que Yàlla nag moom jaam.
Moo la koy jox di la booleeg moom, saa yu ko soppee rek mu jëlaat ko. Waaw, de toute façon mooy li am solo moo ñu ngi koy ñaanal fu mu jëm daakal ko fu mu jóge. Yàlla na rëcc li mu dañ jaaree ci kaw suuf ngir mbégte gi mu fayam ak bànneex. Yàlla na xippee ji àjjana ci firdaws ci barke Seydina Muhammad. La Baye Balla moom suñu papa la, mais defe naa ni képp ki ànd ak moom di nga réussir, ndax du dox ci dara ñàkk fayda, du ci wax, du ci ànd nit, du jëw nit mukk. Ci dëgg na nga koy mere, ndax liggéey rek la lay sant, jaamu Yàlla, taxawu say waajur. Waaw, ku la koy wax na ko bëgg na laa dimbale, rawatina jël ay xale yu ndaw di leen former. Ku ne nga dégg ko ci teraanga bu ci nekk, Yàlla séddale leen ko lépp nag, Yàlla ci loxoom la ko jaarale. Waaw, fay googu nag Yàlla lañ koy bàyyi, Yàlla lañ ko Yàlla fayal ci àjjanam. Waaw, te nag dafa ñibbi. Waaw, ñibbeem bi Yàlla na gën a neex. Waaw, Yàlla na doon mbégte, Yàlla na doon bànneex ci moom ci barke Alxuraan. Yàlla may leen xolu muñ ci njabootam yi, ci mel ne Yuusu ak waajuram bu jigéen. Waaw, parce que neexul, métti na, waaye sant Yàlla nag. Waaw, bis sant la rek.
Gëj nga koo gis?
Waaw, xaw naa ko gëj a gis tuuti rek. Waaw, xaw naa ko gëj a gis tuuti, parce que jàppatuma jour bi, parce que jour dama doon génn noonu fa yem ci suñu bëri yi daje. Ñu jaar nuyu ko, ziar ko. Waaw.
Yan li ngay wax li ci liy confirmation bi rek, diggam ak sa mag Balla Gaye numéro 2, lan nga nu ci mën a wax?
Jàmm ak salaam. Bu ñu amee problème nga dégg ci lu nekk. Problème fekkee ñu toog, yow mi ci daan wax yaay rus. Waaw, cofeel gu ma am ci Balla nag moom, Yàlla rek lañ ko mën a seede. Bëggoon na ko ba yemalew ko ak doomam bu mu jur. Bëggoon na mu réussir ba toll fi mu toll ba dépassé ko. Kon bu ko ci Yàlla gungee ba mu agsi fii, ah, li ci kanam rek Yàlla na dàq li ci ginnaawam. Li ci kanamu Balla Gaye Yàlla na dàq li ci ginnaawam. Li ci kanamu Baye Balla it fu mu jëm Yàlla na dàq ko fu mu jóge.
Jërëjëf, kontaan. Jërëjëf waagaan, ni leen ko waxee rek, témoignage yi ni bëgg mbokk internet yi di ci jot rek, ñi nga xam ne ay jege ñaaleen lañu woon, ay doomam lañu woon, nekk ak moom, tey ñu gunge ko ji ko fii ci këram gu mujj ci Cambérène. Mbokk yi, noonu rek lañ koy amalee, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.